Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Waaw.
Murit nga, saa su ne rek da ngay wane wala ngay dëggal li nga xamante ne mooy sa gëm ak sa bëgg ki nga xamante ne moo di Serigne Touba. Situation yi réew mi bu tollee fi, xel yépp ci moom la ñuy xalaat ak kilifa diine yi fi nekk, mu di Serigne Mountakha. Taxawaayam ci Sénégal guddi yi, naka nga ko gisee, Boucher?
Kenn du moom. Kooku lu mu def a baax, lu mu deful baaxul, lu mu wax a baax, lu mu waxul baaxul, lu mu diglee baax, lu mu diglewul baaxul. Sëriñ Muntaxa Basiiru, lu mu waaj a wax moo baax, lu muy Sëriñ Muntaxa lu mu li muy waaj a baax, li mu waajul baaxul. Kooku lépp lu mu wax ci àdduna ak lu mu def ak lu mu jëf, kooku lu mu wax rek moo am. Kooku lu mu bëgg ci àdduna moom moo ne. Barki alxuraanu karim, sëñ Muntaxa Basiiru, billaahi wallaahi tallaahi, nii ma toogee nii, lu mu bëggoon pour ma def ko nii ma def ko man ci nit ak ñëpp lu mu soxla woon. Barke Seexul Xaddim, musuma dugg pale ci àdduna, xaw ma nuñ fay duggee, xaw ma nan laay def ba dugg fa. Bu ma sëñ Muntaxa ne woon tey da ngay dugg pale nii nii, far force dama fay dugg. Sëñ Muntaxa.
Ak lu ñu fa teg ci sécurité da ngay dugg.
Billaahi wallaahi damay dugg.
Ay da sa gëm.
Ak nu mu mën a def dinaa dugg. Kookoy sëriñ Muntaxa ci man, kookoy sëriñ Tubaa Xaadim Rasul. Lu mu bëgg noonu la, lu mu wax noonu la, li mu wax jëfee ndigal rakka ci teg. Sëñ Muntaxa lu mu wax rek defal.
Ndeysaan.
Bul waaj.
Bul waaj. Ni mu indiwaatee jàmm ci réew mi, waxtaan ak kilifa yi, ñenn ñi dem ci ñoom di ñaxtu, mu yëkkati teraangaam di leen jox lépp ngir jàmm Sénégal.
Kenn du moom. Kenn du moom. Kenn du Bul ma wax, bul ma kii waaye damay li ma man bokkuma ak ñi nga xam dañuy toog ci ay télé di tricher, di jooy ak di def ay affaire, di wax ay lu ñu gëmul Waaw, moo tax ma ne la bàyyi mu sedd, génnal ci cadre.
Non, damaa xam fi nga toll ci moom. Non, tamit sa kilifa bu defee
lu ma ci def rek, lu ma ci def rek, lu ma nat barke Cheikhul Khadim, mënu maa wax ci moom. Kenn du moom, Sëñ Tuubaa kenn du moom, kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kenn moo ma gënal lépp ci àdduna. Bàyyi ma nii rek, bàyyi ma nii rek. Man Sëñ Tuubaa xaw ma kan moo koy laam-laamee ki sëtam, waaye du man, ndax man mi mu defal ma gis, mi mu won ma gis. Non, Sëñ Tuubaa kenn du moom. Kooku daf maa tegal ay plan de carrière nii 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 may gis. Kenn du Sëñ Tuubaa, kenn du moom, barke Cheikhul Khadim.
Man de mën naa bokk suñuy seede ne ku bëgg Serigne Touba nga de. Waaw, man.
Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, plan de carrière la ma defal, naan ma tekk neng beng seng reng deng bam ne këlëb.
Ndax saa su ne nga wan.
Barki alxuraanu karim, Sëriñ Tuubaa kenn du ko yaakaar di torox. Tekki far force la.
Yàlla nga bokk ak Yàlla nga bokk ak moom kër yow mal xiyam.
Na dëggu rek. Loolu am na ba pare.
Ndeysaan.
Maa ngi ci njaboot gi di.
Yaa ngi ci njaboot gi de, wallaay dëgg.
Sëriñ Tuubaa nee na ku ma yaakaar doo dugg safara. Barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul.
Am naa mbégte bu baax fu mu nekk nii moom, xam naa ne yaa ngi ci àll, damay génn ci point boobu rek. Xam naa ñu profito jéem a tàggoo waale ci li nga xamante ne nag mayoon nga ñu ko ci temps ñu waxtaan ak yow fii ci Sénégal Buzz 221, ak kàddu rek yi nga xamante ne moom la ñu bëgg tàggatoo ak yow ngir sensibiliser waat askanu Sénégal, ngir ñaanaat jàmm woote waat ko ci réew mi. Yan kàddu lay doon, mon frère, ñu tàggatoo?
Waaw, man nag li ma ciy sànni leen rek la. Na ñëpp yërëmante, ñëpp joxante cër, ñëpp jàppalante, ñëpp dimbaliwante, ñëpp bëggante, ñëpp fonkante. Damaa romb, damaa dem Mamel sànq, gis ñaari booy yuy dox. Ñu romb ma ne ma Ketchup, ci loolu yaa ngi si jàmm, naka mu gëj nañ laa gis. Du ma wax soxla yi sax.
Ketchup jàpp si waay karang karang fee lañ doon liggéeyee. Ma wax rek Auchan lañ doon liggéeyee. Mais xam nga temps yi dañu arrêté. Imagine loolu.
Metti na.
Léegi ñaata nit ñu mel noonu ñoo fi ne?
Wallaahi bëri na trop.
Dañu waxante dëgg.
Dañ doon jooy chômage, mais taux de chômage bi yokku na.
Nañ moytu.
Nañ moytu.
Ku mu neex war ngaa mën a jooy sa naqar.
Bien sûr.
Ku mu neex war ngaa mën a ànd ci ca xeex sa àq yelleef. Waaye ak respect. Respect dafa baax.
Surtout lu am solo la.
Ndax tey du yow da ngay yàqal sa bopp sax, yow yàqaaleel ñeneen. Nañu waxante dëgg. Nañ ci bàyyi xel te xam ni am na ñu bari ñoo xam ni tabaski baa ngi ñëw, Auchan bee moo leen doon fay. Jënd xar fan lañ koy jëlee?
Wallaahi.
Nañu waxante dëgg.
Xanaa Yàlla ñëw rek. Xanaa Yàlla ñëw rek wallaahi.
Waaw, léegi nag nañu bàyyi xel loolu bu baax. Waaw, te ñaan nag ñu jàppalante, dimbalante. Man état Sénégal benn xarit laa ci am. Booy compter ñaar lay doon. Man déjà DG Lat Diop mooy sama xarit.
Lat Diop dëgg la.
Xam nga lu tax mu nekk sama xarit?
Lu tax mu nekk sa xarit?
Dafa dëggu, doon taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba pare gëm boppam. Lu mu la wax def ko, du fen.
Yaa ma njëkk a yóbbu këram Touba de.
Waaw, man Lat Diop rek mooy sama xarit.
Dëgg la.
Man Lat Diop rek laa bëgg. Pour dire vrai. Kon nga xam ne nag kon maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Lat Diop, Serigne Touba tax ma bëgg ko. Ndax Sëñ Touba la ma wan, Sëñ Touba la ma tiitaroo, Sëñ Touba la ma jaay, Sëñ Touba la ma la defanteeg man. Ba ma jël sama xol bi jox ko.
Ndeysaan.
Lat Diop. Barke Serigne Saliou, moom rek moo ma jaral wax wala yëngu. Ndax moom rek laa bëgg. Ndax murit gi mu doon ba pare, li ma neex mooy du fen, du jëw, du wax lu dul dëgg. Lu mu la wax da koo gëm. Ba pare dalay woo téléphone di la nemmeeku, soo ko woowee mu jël, soo ko message mu tontu. Du def ne pas déranger mukk ci àdduna. Lat Diop. Barke laa ilaha illallahu, président Macky Sall bu amoon ñu mel ni Lat Diop, man dëgg Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, gëwuma kenn, lijjantiwuma kenn, bugguma yëfi kenn. Su amoon ñu mel ni Lat Diop 10. Barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, àdduna yëpp kontaan. Lat Diop, c'est le meilleur personne dans la situation sénégalaise. Barke Alxuraan, li muy def ci réew mi doomu aadama defu ko fi. Li muy jàppale ay doomu aadama mbindeef defu ko fi. Billaahi wallaahi wataalaahi, mën naa jàpp nii ba set teg sama loxo. Barke Alxuraan, Lat Diop li muy defal ci doomu aadama pour ñu am bànneex par jour, kenn xamul nu mu toll. Moom rek laa gëm.
Macha Allah.
Ci ay yii Sëñ Tuubaa laa ko gëmee. Sama xarit la. Dama ko bëgg. Dama ko bëgg et je suis fier de Lat Diop. Je l'aime.
Tu l'aimes.
Barke Serigne Touba Xaadimu Aw ma ci moom sago.
droit de wax dëgg fa Yàlla. La nga dund ak moom ba toll fii yaa ko xam.
Dama ko fonk ndax dafa gëm boppam, ba pare dafa bëgg li muy def. Pare dafa bëgg réewam. Pare du fen. Nit du fen, du fen. Fen baaxul. Lat Diop du fen, du wax lu mu dëgg, lu mu munul munu ko, lu mu la wax lool la. Barke Serigne Bamba, bu gisee sa appel 5 minutes rappelé na la. Laaj ko keneen ku dul man, dugal Géejawaay. Ñëpp a bég. Lat Diop, c'est le meilleur à Géejawaay, Sénégal sax laay wax. Man li Lat Diop def gëwuma ci àdduna ni nit dana ko defaat Géejawaay wala jàppale ko waa Géejawaay. Munul ne.
Géejawaay, Ahmed Aïdara mooy maire war a Lat Diop.
Barke Oxo, Lat Diop, barke Alxuraanu Karim, raw na ay maire, maanaam romb na maire ak i président ak i ministre. Lat Diop keneen la. Sëñ Tuubaa ko jël rek ne ko cabb ci jëmm jaam doomu aadama yi. Murit la, xol bee rafet, set wecc.
Ndeysaan.
Baax.
Baax.
Di nuyu Omar Mbaye bu baax, kenn du moom.
Mon frère, kontaan naa, am naa mbégte tey bu baax a baax a baax ci dalal la, ndax xam naa exclusivité bi sénégalais yu ko bëggoon am ak yow bëri na. Waaye nga may ñu ko rek, nangul ñu ko, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax, di profité rek di la bàyyi nga joxe.
Dëgg la, góor gi si Dieng, muñal, muñal, dollil muñaa, muñal bu baax. Waaw, ñun nag lii lañ xam. Waaw, ñun nag lii moom jarul remercier, jarul remercier, jarul dara. Ñun lii lañ xam, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ñun dañuy gis nit ñu koy néewal doole wala ñu koy waxal du dëgg, ñu taxaw ci. Kenn mënu laa bonal nag, góor gi si Dieng, kenn mënu laa bonal. Da ngay baax ba xëy dee, barke Sëñ Bamba. Ndax mënoo def lu baax li nga def lépp ci àdduna, benn jour ñëw lépp mën a Yàlla. Kon nag xanaa Yàlla lim bind ci Alxuraan du dëgg. Ah, kenn du yow de. Yàllaa ko wax. Nit kenn mënu koo baaxal di ko bonal. Te Yàlla lu mu wax rek dëgg la. Lu mu bind rek looloo am.
Lu mu bind rek loolu la nit ñi di appliquer.
Wallaay dëgg la.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal tawféex, musal la ci cat ak làmmiñ. Di nuyu sama nit ñu baax ñëpp, sama xarit yëpp, Birane Ndour, Badara Gadiaga, Matar Diop Suba Teel, Pape Diouf, ah Ismaïla Baas, ah comme d'habitude ñooñu nga ma xamee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ñooñu ñëpp samay xarit lañ. Aziz Ndiaye sama xarit la, Elimane Lam. Waaw, ñooñu duñu ma fen, duñu ma nax.
Ñooy sa hymne national ñoom.
Ñooñu samay xarit lañ, duñu ma fen, duñu ma nax. Ba pare maa ngi ñoom ca Yàlla la ñu àndee. Ñooñu samay xarit lañ, samay mag lañ. Mu nuyu ba nuyu sama yaay ca Màkka.
Waaw, Balla Gaye kañ lay bëre?
Maa ngi koy nuyu, yóbbu naa sama yaay Màkka, yëg nga ko?
Ah.
Yóbbu naa sama yaay Màkka.
Ah, macha Allah.
Barke alxuraanu karim, yëg nga ko?
Macha Allah.
Yëgoo ko?
Yëguma ko.
Ma dugal ko statut TikTok fépp, sama snap bi nga xam ne àdduna.
Te man chaque jour maa ngi ci ma.
Gis nga ko?
Kon dama xel mee fàttu, baal ma, baal ma nag, ba dëgg bañ ma lu baax lii kan moo koy yëg.
Sama yaay yóbbu naa ko Màkka.
Te du ci kontaan. Yàlla nga ñu wàll.
Maawaali sama yaay yóbbu naa ko Màkka.
Yàlla nga ñu wàll, Yàlla nga ñu wàll ñu nit ñu Waaw.
yóbbu naa ko Màkka. Ci sama ñàkk, loolu laa doon ñaan Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, jox naa ko argent de poche bu dëgër. Li ma doon daje léeg as ñeew di ko daje, dama doon ñaan samay, xam nga dama nitu nit ñi laa, nit ñi bëgg ma. Dama doon ñaan Yàlla, waxuma ma kenn may billet Màkka ndax am na ñu ma koy jox. Waaye dama ne woon sama yaay bis bu ma koy yóbbu Màkka, bu ma kenn may billet Màkka, loolu laa ñaanoon Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
May na la ko.
Wax ko sëñ am sa Tuubaa mu ñaanal ma ko. Yàlla may ma ko mu génn ci sama ñàkk, ma yóbbu ko ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla indi ak jàmm nag. Waaw, ma sagal ko, sargal ko, incha Allahu rabbi, ci digg Sénégalais yëpp.
Réew mi dañoo gaaw.
Sama yaay waaw bii sama yaay amul fukki dërëmu doomu aadama bu dugg ci moom.
yóbbu yaay diw Màkka rek kenn Yow.
Sama fukki dërëm laa dërëm. Ñaar dërëm bu dugg ci sama paasu yaay mu dem. Fukki dërëm, dërëm tele laay waxee dërëm. Argent de poche bi amul fukki dërëmu doomu aadama, dërëm bu ci dugg. Man maa jël sama xaalis la ma doon dajale si tuut ak ñekki ñekki ñànki ñànki. Jël ko dajale ko jox ko Cheikh Sam mu yóbbu ko Màkk. Sama yaay dem na Màkka, maa ngi lay siyaare. Sama yaay dem na Màkka, maa ngi leen di bëggee. Doom june lii lay ñaan.
Wallaay.
Doom june ak luñ la bonal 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 bonal, lii day raxas sab mbon.
Wàcc nga.
Ndax boo juddoo rek ba imam bi téye la. Ba ne diw. Bu nee diw rek, bu kuñ la paas yow waxal sa diggante Yàlla, kuñ la paas pour mu ñaanal la rek danaan bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amin. Wal asri innal insana lafi xusr illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yàlla nga dund ba yóbbu sa yaay Màkka. Ku lay ñaanal loolu la lay ñaanal ci àdduna. Kon doom ju juddu rek loolu nga bëgg, loolu nga mébét, Yàlla na ko doom yëpp defal seeni yaay.
Amin, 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 amin waay.
Focus.
Focus.
Ci yóbbu yaay yi Màkka.
Ci yóbbu yaay ba kontaan naa ci jàkkaarloog yow.
Amiin, jaajëf waay.
Maam Ali, kontaan nañ bu baax a baax a baax, nii rek la ñu ko defee woon ak yéen, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,